Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen mbokku internet yi nga xam ne yéen a ñuy seetaan, ñi ngi fi nga xam ne nag moo di fi nga xam ne fi la ñuy liggéeyee ci Daaru Minam, fi waa kër Serigne Madiba Sylla, ñu tase feek Serigne Bassirou Sylla, mu nekk nag ci ñi nga xam ne ñoo di jëwriñ yi fi nga xam ne moo di dalu Serigne Madiba Sylla. Comme nag Serigne Bassirou rek dañuy daal di ñëw rek dugg ci li nga xam ne moo di waxtaan wi, ci lan nga mën a soñu ñi nga xam ne daal ñoo nekk ci li nga xam ne moo di tool yi ngeen fi ñëwee ba tey.
Bisimilah, ñoo ngi leen di nuyu lu bari, di rafetlu seen liggéey bii nga xam ne lépp ci yaatal la bokk. Ngeen ñëw fii ci kër Sëriñ Madiba Sylla, Sëriñ Mahamadan Sylla nekk di jëwriñ ji, njaboot gi ñëw fii ci aw turam. Ñu nekk nii ak suñu kilifa Baye Sëriñ Mbacke Mohamed, mooy kilifa jotaay bi, Sëriñ Abdourahmane Sylla, ñoom ñor ñoo fi nekk ci taxawal fi mag ñi. Soññe bu gàtt rek lay doon, ndax li ñu fi tax a ñëw rek mooy ñëw liggéey si ngir ndigal, ndigal moo ñu fi indi. Am murid nag ci ndigal rek lay wéy, bu ñu digalee la ñu def te bañ a nekk ci la ñuy tere. Kër gii ñu nekk itam di kër Sëriñ Madiba Sylla, ñu xam mooy kan, suñ jàmbaaram, bëgg Sëriñ Tuubaa, dundam gépp mu jeexal ko Sëriñ Tuubaa. Kon njaboot gi loolu rek la ñu war a dund. Ñu fas yéene lépp loo xamante ne bii rek bàyyi ko ne suñu kilifa gi ñu yaakaar, ñu def sa suñu jaayante suñu bakkan, mu doon luñ bëgg lool lool. Liggéey bi nag li ñu ko jàppe ñun ñëpp rek mooy fas yéene fee nekk sax bi dàkk, muy tey muy suba, amuñu xel yaar, amuñu benn gis-gis lu dul fas yéene liggéey ni ñu ko digale. Buñ fi doon am ay weer wala lu ëpp lool itam, duñ dellu gannaaw, duñ mas a sonn, duñ jàmbat, ndax Sëriñ Madiba ci loolu lañ ko xamoon. Yaakaar na ku ànd ak Sëriñ Tuubaa ca gànnaar ja, ca Jolof ja, ak pas-pas ba amoon, su ak njabootam melee noonee ci pas-pas, kenn du leen wax lu waa leen kóor te leen du leen naw ngir nañ ko doon. Kon ci turu Baye Serigne Mbacke ñoo xam ne ak njaboot Sëriñ Madiba Sylla gi fi teew ñëpp rek ñëw nañ fi alxames bi sëriñ bi joxee ndigal mooy départ bi ba léegi si nii. Waaye léegi itam moo la maa ngi di dem ak ñëw di sottiku ngir kilifa yi leen di sonni ci seen soññe bu mat sëkk, seen jom, seen pastéef ak seenu taxawaay bi nga xam taxawaay taxaw na ko, ndax nit moom bu kilifaam nekkee ca naaj wa di ko soññ guddi ak bëccëg, mu xam ne moom lii muy soññee ma nga ca, yaakaar naa ka ñu soññee dana war a dégg la ñu soññee. Kon gàcce ngalaama ci kilifa yi taxaw nii ci soññe bu mat bi ñu soññee ba taalibe yi mën koo dégg ci juróom-ñetti pinc Sëriñ Madiba Sylla yëpp, ñëpp kenn ku ci nekk pinc bu nekk mbooloo ma fa nekk ñëw nañ teew si. Ak nag diaspora, maanaam diaspora bi def nañ seen yitte yëpp, dëkk yëpp itam nga xam ne Sëriñ Madiba am na fa ay ñu ko fa nekkal, kenn ku ci nekk du mën a ñëpp ne teew nañ, waaye am na ñu fa bàyyi ko ngir xam kan mooy Sëriñ Madiba, ngir roy Sëriñ Madiba ci taalibe, ndax nit ku rek jëwriñ moo koy war a toog xam tan. Kon daal waar yi ngeen di fekk ci lii lañ nekk, ci lañ fas yéene nekk te duñ ci jóge ba abadan. Di fekk liggéey bi jeexu daal duñ ci bàyyi ko mukk, ànd ci ak cawarte, ànd ci ak bànneex, ànd ci ak mbégte lool, ndax ndigal day suuxat xolub taalibe. Taalibe bu ne bu sañoon bu amee ndigal xolam day sedd guy. Kon fii ngeen di fekk xol yi naat ngeen fekk, xol yi ànd ak mbégte, fas yéene di liggéeyal sëriñ bi na mu ko bëggee, te di ko ñaanal moom ci boppam nag mu yàgg fi lool, te yàgg ñoo jox ndigal, te yàgg koo jëfe. Kon noo ngi leen di ñaanal jàmm bi daal, loolu ngeen fekk te it soob Yàlla noonu lañ ko fas yéene. Ñoo ngi leen di soñ, ñoo ngi leen di sant ak yéen itam baax baax, ndax lii maanaam fi la yëf yi toll léegi. Adduna dafa am fu mu toll, te lii dafa bokk ci li yaatal ba kenn ku ci nekk mën a xam li xew. Kon yaakaar naa lii lu am solo la. Kon jërë ngeen jëf ci seen taxaw ak seen yitte yi ngeen am yéen itam, yaatal liggéey bi ci ku ci war a xam dara, ñu war a teew te mënuñu war a teew, ak itam yaatal jëmmi liggéey bi Cheikh Ahmadou Sa bi. Loolu moom kon ñoo ngi leen sant baax te di leen ñaanal jàmm, ñun ñëpp ci bokk am ngërëmu sëriñ bi. Xam naa yaakaar naa du jar muy gudd loolu daal. Fi daal ay taalibe fi nekk, ay murid saadix ñoo fi nekk, ñu bëgg sëriñ bi ñoo fi nekk, ñu fas yéene sëriñ bi ñoo fi nekk. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaw, kon Serigne Bassirou, bu ñu leen loon laaj comme ça, bi ngeen xamee ne dégg ngeen ndigal li, loo leen réalisé ci bi nga xamee ne Serigne Moustapha joxe na li nga xam ne mooy liggéey bi pour ñu daal di ñëw rocc ruut si fi nga xam ne moo di tool yi Daaru Minam Taïf?
Wala kii mooy li ma la wax léegi rek, daal di yàkkamti lool, daal di suñu xol féex, am mbégte lool, ndax mu dem xam mu ne bu déggee ndigal xolam day sedd. Te sunu jàmbaar ji nag dañ koo sopp lool, bu ñu déggee kàddoom wax dëgg Yàlla suñu xol day sedd.
Kon yaakaar naa ñi fi teew ci, jàpp naa itam murid yi fi teew ci tool yi yëpp noonu lañ mel, ndax Cheikh Moussa Yàllaa ko bind, jullit yëpp amel ko coppeel, rawatina nag ñi nga xam ne ñoo nekk ci ndigalam. Kon bu ñu ko déggee daal dañu am yëg rek daal di fas yéene koo def, jàpp ne liggéey bi ñoo ko war a liggéey, ñu ko ñëpp bëggee, kenn ku ne bëggee ko noonu. Loolu lañ ci taxawee, ci fas yéene lañ ci taxawee. Bis bi ñu waxoon ne ci la ñuy départ, kenn maanaam oto yi li fi ñëw ci ay oto kenn xamul nu toll, toll lépp cawar sawar ci liggéey moo ko waral. Li ma la waxoon léegi nag, jëwriñ ñi taxoon nag bàyyi sëriñ mi nga xam ne mooy taxawal kër gépp, sëñ Abdou Rahmane bi di kilifa sëriñ ñi mooy suñu kilifa. Kon soññe biñ ci am ak yëg-yëg biñ ci am moo tax taalibe bi am ci boobu yëg-yëg, ndax jëwriñ dafay mat, jëwriñ soññe mat rek kenn du am fii du des gannaaw. Kon yëg-yëg bu lañ ci am mooy bëgg ko te mu neex ci suñu xol. Li ma la wax, duñ dellu gannaaw bu doonte ne weer la, ay weer weer la, fii moom kenn du fi sax ko di dem, te suñu bëgg la ñuy def. Ndigal daal moo fi indi, ndigal it moo fi jëlee, liggéey bi jeex wala jàngandi. Waaye nag du caagi nu yàkkamti wala ñuy xëccu wala ñuy bëgg a dem te liggéey bi jeex. Kon daal yi mooy seen yëg, yaakaar naa ne mën na.
Waaw, kon di leen fàttali rek le 4 mai la ñu départoon ba tey jii nga xam ne moo di le 13, ba tey ñu nekk ci li nga xam ne moo di liggéey bi, fas yéene leen a toppal li nga xam ne moo di dalu Cheikh si ak li nga xam ne moo di dalu section bi ci seen groupe communication. Di leen jox rek dig daje ba beneen yoon ci ay reportage.